Alors mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi, Mboye Madiaga la ñu fekk si sabar gi. Mboye, sa poulain, sa élément mooy def sabar, nga jógee sa dëkk ñëw tey fi nga xam ne moo di Kër Massar. Donc tey jii boo doon def témoignage si sa fecckat bi nga xam ni gis nga témoignage bu émouvant bi mu def sànq, dem na bay jooy. Donc tey yéen kàddu nga njëkk a yëkkati?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu nag banlieue yëpp, surtout Guédiawaye, mais di nuyu samay fans. Waa Njarka sama doom la, Yàlla moo boole ak moom, mu ni Papa Mboye rek lay feccal, ñëw tax ci man. Kon man bu xewlee maa fi war a njëkk, maa fi war a mujj, parce que man loolu laa gëm. Yàgg naa ne wax ñi may àndal ñëpp ni leen naw la nawloo, man ki ma nawloo laa gëm, te moom moo ma nawloo rek ma nawloo ko, muy sama doom yi, sama xarit. Ma ànd ak sama mag Cheikh Gueye ñëw teewal ko ci bisam bi, waaw.
Rare na nga gis artiste bu mel ni yow mu ñëw ci sabar toog, jël siège toog, parce que génération bi fi nekk yaag ñoom yéenay démarré doo, ñoom Sidi Diop ak ñoom Tarba Mbaye, gars yi fi nekk yëpp sa génération lañ. Donc yow boo wàccee sa bopp tey ñëw ci sabar toog, kooku am na fu mu toll ci yow.
Waaw, loolu moom mooy yoon. Nit ku ne amul lu ko bëgg bëgg ma, moo tax ma bàyyi sama lépp ñëw teewal ko, parce que loolu moom mooy yoon. Nit ki su fekkantee xale bu jigéen la bu jógee këram 2 heures du matin ndax yow di la feccal, foo nekk ci àdduna di ko yóbbu fu ne, kon bu xewlee ngaa war a teew. Bu nekkoon Casamance ma fekk ko fa tey, waaw.
Noo gisee showbiz bi, ah defante bi, Wally Seck jubóog na ak Sidi Diop, xanaa yow di nga jubóog Sidi Diop ak di nga dem Zénith?
Non, musuma xuloog Sidi. Sidi sama frère la, sama xarit la. Sidi li mu def rek la war a def, muy fekki Wally. Wally li ma waxoon rek, Wally la Yàlla dogal mu nekk fii, muy suñu mag jiite ñu. Il faut ñu nangu loolu, xam ne loolu la Yàlla dogal. Sidi li mu def rek la war a def, li mu def la war a def, def na ko, macha Allah. Ma koy ñaanal nag fi mu jëm Yàlla na réussite, parce que Sidi bu réussir Sénégal moo réussite. Maa ngi koy ñaanal moom ci ndam.
Donc classe bi amoon seen diggante yéen ñaar, yaa ngi koy ñaanal mu feesal Zénith, parce que gis nañ ne joxe ndogu bi nga xam ne Ndeye Gueye moo ko doon def, ñu bëri ne Sidi Diop ak kii di Mboye Madiaga seen guerre jeexagul ba léegi.
Waaw, showbiz la rek, loolu dara, mais nag bu jeexee, bu weesoo ay yooyu, bu weesoo ay way, maa ngi moom jàmm leen séq, suma frère la, mu nekk si jàmm, ma koy ñaanal jàmm rek. Daa jub bis, ñu koy ñaanal ñun ñëpp, Yàlla defal ko ndam, Yàlla defal ko sutura, lim ciy séentu Yàlla na weesu njortom ci barke Seexul Xadiim.
Noo gisee jubóom ak Wally Seck?
Waaw, moom li ma rek, Sidi li war def la, lim def la def, lim def la war a def. Wally mooy suñu patron ñu ñëpp, Wally la fi Yàlla teg, il faut ñu nangu loolu, loolu garaawul. Lim def nii loolu war a def bu yàgg, def na ko, jeex na, amul leneen.
Ñu wax naan jubóo Sidi Diop Wally Seck wala jubóo Mboye Madiaga ak Sidi Diop, showbiz bi day fay, noonu nga ko gisee wala?
Waaw, mais ñooñu mooy nit ñi rek, xam nga fan sii la, xam nga ah doy na waar rek.
Di nga jubóo Sidi yow?
Waaw, ma Sidi ma xuloo ma ak moom, non, xuloo ma ak moom.
Mais Sege.
Mais xarit.
Loo ne? Wally Seck jubóo na ak Sidi Diop, loo ci wax?
Dañoo mos a xuloo. Dañoo mos a xuloo. Ah, mais laaj.
Waaw.
Mosoo xuloo.
Mosoo xuloo.
Ñoom ñaar dañoo bëggante, ay waykat lañ. Mosoo xuloo. Gaa yi xamul rek. Mais Sidi rakk Waly la, Waly magu Sidi la.
Mais ñeneen jubóo bi du arrangé showbiz, yow loo ko gisee?
Comme lan?
Nee nañ bu jubóoyee ñoom ñaar showbiz bi du neex.
Xanaa ñu wax la bëgguñu jàmm. Eh, fu jàmm xëyul ba fa gont. Fu jàmm xëyul ba fa gont, na leen bàyyi rek. Jubóo leen, alhamdulilah. Mais man li ma jàpp mooy mos ñoo xuloo.
Doo jubóole sa copain ak Sidi Diop, jubóole leen.
Gan?
Sa copain ak Sidi Diop.
Loolu leen jotee.
Mboye Madiaga ak Sidi Diop dañoo xuloo de. Ak ñaar dañoo xuloo.
Non, xuloo wul de.
Mais mooy da koy tooñ chaque jour, da koy tooñ.
Ah, aar loola. Aar loola, aar loola. Aar tooñante la quoi. Sidi loolu tax ñu naan Waly ak Sidi. Léegi mooy Sidi après la ñuy wax.
Kontaan nañ.
Kontaan naa xarit, jaajëf. Topp ka. Nit kon ni ma lay def nam la defa tax ni nga mel ci man rek noonu la mel ci yow. Ñun nag amuñu dara, waaye ni nga mel ci ñun rek moo tax ñu mel nii ci yow, ndax da nga ni Mboye Madiaga ci yow laa bokk, moo tax ma bokk ci yow. Bi ci des mooy xam naa ñett yi ci yow, ndax nag man ku may àndal dëgg laa lay wax, mais ñett yi xam naa ko ci yow. Bëgg nga li ngay def, bëgg nga li muy def, bëgg na ko. Deuxième bi mooy mani Njarka, li ngay def bëgg nga ko benn, man xam naa ci dara, ndax man ñëpp dañ maa bàkke ni woykat bu pànk laa, man damaa pànk, mais li ngay def bëgg nga ko benn, ñett yi ma xam ci yow. Deuxième bi mooy man xam naa ne loo ci am sa yaay nga ko yéene, ndax damay gis lu bëri sa waxtaan wala say wax yu bëri, gaawal ma dem sama yaay ngay wax, gaawal ma yóbbu, man lu ma am yóbbu sama yaay, te def naan sa yaay mu ngi toog, kon lii dëgg la. Troisième bi mooy fexe nga ba kuy def dara ci Sénégal muy lëmbal ak fecc, fexe nga ba bokk. Loolu gëm-gëm moo koy maye te am nga ko. Bul déglu, bul expliquer, bul gestu, déedéet, ndax aar bi ñu nekk boo gestoo rek da ngay yéex, te yéex baaxul. Barke Serigne Saliou, man yaakaar naa ne bi may débuté, bi ma nee yoole yoole, dañ ne mooy ànd ak bandi yi, sàcc yi lay àndal, waaye léegi dem naa ba aar bi far fos, kuy fecc ni ngay def, sinon du neex. Waaw, far fos bi may débuté ay yeneen laa fi fekkoon, mais fexe naa ba aar bi laa la wax, soo nekkul bandi sax du neex. Te nag duma ngaaka de, musuma tux, musuma naan, musuma volewu, barke alxuraan. Xawma cigarette lu muy saf, su ma xeeñul ni xaw ma ko, xawma sàngara lu muy saf, mais nag ma ñëw amaat tuuti, mais du ma ngaaka. Su ma nekkoon ngaaka dama koy defee neneen ni, mais fexe naa ba aar bi ma bokk di ci lekk sama wërsëg te dara ñaawul. Sama xol sedd ci yow nag, mais may gërëm sama doom yi toog mi yaa muy pay, ndax fu ma nekk ci àdduna fekk na ma fa. Bi may topp boobu xale la. Defe naa vidéo yi, boo xoolee vidéo 2021 yi wala 2019 yi, da nga ci gis Mia samay soirée mu nekk xale. Ndey Diouf Njarka nee na kontaan na. Sadio jërëjëf, li mooy ànd. Wax naa ko benn jour, ma ni man soxlawuma numéro Youssou Ndour, xam nga lu tax? Su ma ko wooyee danaan ma kokkal la nawle nawloo. Allo Njarka, mu ne ma waa mbooy ci loo ne looloo ma dàqal. Ñu bàyyi ci xel ci artistes yi, ma ni nañu bàyyi xel jël numéro koo xam ni soo ko woowee danaan kokkal la nawle nawloo. Man su ma la woowee téléphone danga naan ma mooy man ne la waa diw nawle nawloo, surtout loolu. Barke Serigne Sall, man bi may def, bi ma ñëwee tropique, dama fekk sama ki ma jàngal ay way muy caat na leer di def entre 3000 5000. Bi ma ñëwee ma def ko 5000 10 000, te pourtant ñi ko xam xaw ma ñu ma woon, mais ci gëm-gëm laa ko teg ba tey ma nekk fa muy fees dell. Loolu la nawle nawloo, mais jël koo xam ne boo ko woowee téléphone mu ne la yow la kan, amul njëriñ. Nañ jàppante suñu biir te ñu bëggante te mu nekk dëgg ci ñun. Sama xol sedd, wax sax bari na, waaye lii waru mën a ñàkk. Ñii di la tëggal tànn biir gi ñoo may tëggal. Abi bànn yaa sama doom ji moo may awu, dafa naa sànq ba léegi mu ngi ak yow. Ndey Njaay bànn yaa jaar na fi, woo na ma téléphone. Joolaa kontaan naa, yaa daba jërëjëf. Sa yaay na camba ba dama ca njar ka ca. Yaay ju baax ay jur doom ju baax, bu ñu kenn rey. Yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Joola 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 mooy ñëwal njarka caam amata.
Temps bi jot na.
Yaay ju baax mooy jur doom ju baax.
Ci.
Njarka bu ñu kenn rey, ñu ne bu ñu kenn fitna.
Waaw.
Kuy mere na nga mere sa yaay booy. Man da dégg naa ni sa yaay dafa muñ ci sa kër baay. Na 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 na.
Caam Baba Demba Caam Njarka Caam. Jikka coro jigéen Moodu Njaay borom jaxaay. Kande coro jigéen canjur woone man. Dëgg bi dawul maar ñeena balamaan sa ay Njarka Caam. Njarka daal sama doom la. Bay day war leen ma bay dee, war leen ma bay dee. Man de dégg naa ne bay di moom moo lay jooy la.
Joolaa ngi joxe joolaa.
Di la jooy loo, di la jooy loo, di la. Joolaa di tere Njarka Caam. Ay abi banna ya, muy banna ya, banna ya. Ay jagal mi ci jaganaay. Wax leen xale yaa ngi nii. Xale yaa ngi nii. Batu leen ma siri bi.
Joxe yàqu leen.
Ay waay bari bari wa abi bari bari wa dagal sa yoro Njarka kaay.